Mooy àdduna, loolu moom lay doon ci ndey ji ak baay ji. Waaye su fekkee ni bu xëyee gis la nga tiim dollu, nga tiim kaamilub alxuraan, waxtu fajar jotee nga yee ko ni ko jugal julli, boo jàngee alxuraan mu siin la ngay si ngay jàng say xasaayid, du la dégg nga saaga, du la dégg nga wax wax ju bon, di la gis ngay ànd ak ñu baax, day daal di jàpp ne ëllëg moom it moo war a représenté diine ji rek. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa naxala walidun waladan afdala min adabin hasanin. Sallallahu alayhi wa sallam nee na sa doom, kado boo koy may, lu kado bi rëy rëy rëy, nee na nga yar ko yar bu rafet moo gën ci kado booy may sa doom. Moo tax ne addibu awlaadakum ala salaasi xisaalin: hubbi nabiyikum, hubbi aali bayti wa tilaawatil quran. Sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen yar seeni doom ci ñetti yëf. Na ngeen leen yar ci bëgg seenub yonant. Sa doom dee ko xamal ne sa yonant Muhammad la tudd, fàggu na nangam ak nangam, xeex na nangami xare, am na nangami doom yu góor, am na nangami doom yu jigéen, ay sahabaam xulafaul arbaa, Abu Bakar la tudd, Omar la tudd, Ousmane la tudd, Aliyu, def nañu nangam ak nangam. Nga di ko tudd ci noppam ba mu bëgg yonent bi, bëgg ay sahabaam. Loolu dana def ci moom ngëm, mu màggaale bëgg gaa ñu baax ñooñu. Nee na na nga ko yar tamit ci bëgg waa kër yonent bi. Na nga yar sa doom tamit ci jàng alquranul karim, ndax alquran moom leer buy bàyyi ko ci kaw asamaan di dotti ci xol ki nga xam ne moo koy jàng. Boo jàngee téere Imaamul Xasaali boobu, nee na teggi ni doom ànd ak waajuram mooy sa waajur bu waxee, yow doom, na nga ubbi sa nopp déglu ko, déglu bu rafet. Sa waajur bu waxee, bul ko ne cam, bul ko ne mbas, bul ne góor gee bari wax wala meer bi daa bari coow. Bu jógee na nga jóg ànd ak moom, bu toogee na nga toog ànd ak moom. Bu la santee ndigal, na nga ca def sa kem kàttan, bu fekkee ne du mooy Yàlla nag. Bu la wooyee na nga ko wuyu, te boo dee wax ak moom na nga suufeel sa baat. Bu sa waajur di wax ndànk, nga yëkkate ba sa baat ca kaw ba jël aw fitam. Sa waajur moo war a wax ca kaw, yow nga wax ndànk ci suuf. Te it lu baax loo ko mën a defal, moo xam da nga koo tabaxale étage, jëndal ko oto, yóbbu ko aji Màkka, fu mu toll nga di ko tungoom ci sa kaw loos wi sax, bu mu tax mukk nga damu ci sa kanamam, ndax moom lim la defal yow defal la goo ko ko, ndax yow ci jëmmam ji nga bàyyi ko te mënoo muusa ko waane ba moom mu génn ci sa jëmm ji. Boo ko dee xool, bul ñàngal sa kanam ak di rasal sa kanam ba mu di la ragal. Bu mu la jox ndigal mukk nga mooy ko, ni ma ko waxee ci gannaaw, su fekkee ne du mooy Yàlla. Moo tax sëriñ bi nee na: tanabbahu yaa ayyuha subaanu xaadakumoo ilal hudal mannaanu fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla hiin kaadat tura ka rasmi daarin qad afa fi za zamani li mudiyil xunafa. Sëñ Tuubaa nee na na ngeen yeewu, yéen waxambaane yéen, na ngeen yeewu ni sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka mel na ne ab gent boo xam ne dañ naan fii la nekkoon. Lu waral loolu? Nee na gaa ñu baax ñaa ngi dem rek kenn par kenn. Nee na jikkoy sëriñ su baax te ma ngay far rek benn par benn. Isturika iqtifaawu aasaari salaf li bi leen xam suy na baynal xalaf. Sëñ Tuubaa nee na li waral loolu, maa ci teg sama bët, jeexi ci gaa ñu baax ñëpp bàyyi nañ ko. Doomu aadama yëpp ñu ngi topp ay bidaa yu ñu rafetal ba mu taaru ci bëti nit ñi. Moo tax nee na fa saari'u lil ilmi mus'iniina naawiina wajha llaahi ajma'iina. Sëñ Tuubaa nee na yéen ñëpp na ngeen walmatu jëm ci ndigali Yàlla yi, na ngeen walmatu jëm ci xam-xam te yéene ci jëm Yàlla rek. Wa man nahaakum ani ta'allumi fa huwa xalifatul la'iinil mujrimi. Sëriñ Tuubaa nee na ku leen teree sàkku ci xam-xamu lislaam, xam leen ne mooy xalifa Iblis. Nee na lépp lu Iblis doon yàq, jëmm jooju moo ca dim xalifaam. Waaye nee na wallahu jal hasibuhu yawmal jazaa'i wal wajal, is kullu man fi za zamani manaa min at-ta'allumi fa innahu daa li bid'atin shari'atin fil amal in lam yakun fil ilmi shaabuhu xalal. Sëñ Tuubaa nee na képp kuy tere xam-xam, yaay xalifa Iblis ci lépp lu mu doon yàq. Ndax nee na jamono ji ñu toll, képp kuy tere nit naan ko bul xam lu ci diine, xam-xam moom boo jàngee alxuraan xam ci lu jullee rek doy na. Sëñ Tuubaa nee na kooku mi ngi lay woo jëmale ci biddaa bu ñaaw, ndax nee na jëf moom bu ànd bu tegewul ci xam-xam rek, ay yàq-yàq dana ca bari lool. Moroona yaa maxsara subaani min yaqbaloo nasiihatan tahdi lazina qabiloo ta'allamul ilma li wajhi llaahi duunal munaafasati wa tabaahi. Sëñ Tuubaa nee na yéen mboolem waxambaane yi, na ngeen ma nangul laaye biir bii ma leen di laaye biire. Nee na ku ko nangu dana la jubal. Na ngeen jàng xam-xam ngir jëmmi Yàlla, waaye nag jàng xam-xam bi bu leen wujje tax a jóg, wujje ak di tiitaroo xam-xam bu leen tax a jóg. Kon nag xam-xam bu xóot boobu ko suñu Borom joxoon, ci la sange woon waa jamonoom, jaare leen ci yoon wu ñu jëriñoo, kenn ku nekk jëriñ sa morom ci musuñoo lorante. Moo tax nee na ilmiya ilmun naafi'un mubaaraku min indi man fil mulki laa yushaaruku. Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam bu am barke Xam-xam bu am njëriñ moom la ma Yàlla jox. Xam-xam boobu mi ngi bàyyi ko ci buur bi nga xam ne kenn du bokkaale ay mbiram. Ndax xam ngeen ne xam-xam bi mat baa ci dayoo mat ci laab ak sell day leeral xel. Xel waxtu wu leeree dëgg day leeral ruux. Te xam ngeen ne leeru yaram mi ngi bàyyi ko ci leeru ruux. Jëmm ju laab ju leer jooju, ku nekk xam ne ne baaraas bi nekkoon digganteem ak ruu day dañ. Léegi ruu gi jëpp leer bu mu jàkkaar lool dafay daal di dal ci yaram. Moo waral nit ki mën a toog ak yow ne la jàkk wax la ay secret ci sa biir yoo xam ni ay at ca kanam lay war a xew. Moo tax Imam Suhrawardi daan wax ne nuuraaniyatul qawli ala qadri nuuraaniyatil qalbi wa nuuraaniyatul qalbi bi hasabil istiqaama. Nee na leeru wax ni leeru xol toll rek ni la leeru wax di toll. Jëmm ji saa su dee wax ak yow, wax ji ni muy amee leer ci sa nopp, na leer ga toll ci xolam rek ni la leer gi toll ci sa nopp yow mi koy dégg. Te nee na leeru xolam kem na njubam toll rek na la leeru xolam di toll. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na saqaani bi ka'sil qawmi man nawwaral xijaa bi kawni xadiman lillazi qablu faraja. Nee na sama borom day nandal na ma ca kaasu gaañu baax ña. Ku la defal loolu? Mu ne ci laabal sama xel, leeral sama xel, ci def ma may liggéey di jëwriñu toolu njol màkk mi nga xam ne moom wuññul njàqare. Mu ne abawtu min fuyóodi maayil xayri is abba xayri min xumuril aybi. Nee na ba gaañu dajaloo taaj seen taabal di naan seen sàngara bay jàng, nee na boobu moom, nee na boobu man maa ngee naan bay gundux le ci leer suñ borom yi tabaraka wa taala. Xam nga ne kon ragal yàllaam googu du yoon na ko ay xeeti xam-xam yoo xam ne son na maa dégg jëmm ji wax ne ku la wax ne alxuraan dees na ko sol nit day caaxaan. Dafa xamul dara. Xanaa dafa xamul ne suñ borom moom lu dul séesam ba mu toog, lu dul yàlla woom nga rek mën na koo jox nit. Xam nga yàlla lu munta joxe mooy nekk ab jaam def la ngay yàlla, waaye lu dul loolu rek suñ borom dana ko joxe. Loolu ku ko xam rek noppalu. Am na góor gu ñuy wax sëñ Modou Fall alxuraan di sëñ Tuubaa ko sol alxuraan ci ñetti fan rek, ñetti yoon la ko sëñ Tuubaa sol alxuraan. Lu ko waral taqwallaahi, muy ragal yàlla. Saa su saxee ci xol bi dëgg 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 ba dëkk fa suñ borom, jëmm jooju lu mu bëgg a def ci nit mën na koo def. Sëriñ Cheikh Moundou Diop Dagana nettali na ci Minahul Miskin bisu 21 fan ci weeru Korite ama ma sasin 1340, Sëñ Tuubaa dafa julli julli tàkkusaan ba noppi, aayab alxuraan bi taq ci làmmiñam mel na mënatu koo bàyyi. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, wattaqullaha wa yuallimukumullah, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Sëñ Tuubaa mënut a wax lu dul lii. Tàkkusaan ba timis rek Sëñ Tuubaa di wax baat bi. Naka la julli timis ba noppi, nee na kàddu asamaan ne ko tawajjah ilal makaanil fulaani wa kaana fi aqsa daari xarban bi ma'silin anin naasi. Nee na kàddu asamaan ne ma demal barab sàngam ci sa biir këru njaareem gi, bisub tey faaw ñu jàngal la xam-xam yu bees. Nee na ma àgg ca barab boobu fekk fa ab lal, ñu ne ma tëddal ci lal boobu. Nee na sama faar bi naka lay lal lal bi rek, nee na lu sewee nag cunkóor di ma yëkkati jëme ma ci kaw asamaan si. Nee na di ma yëkkati ba ma seen ba jant fa jant bay fenk ak fa jant bay soye may jàkkaarloog moom. Nee na ma daal di laaj ne waaw, sama diggante ak asamaan nu mu toll? Nee na ñu ne ma 20 xasab moo la tere laal asamaan si. Loolu de moom la wax ci kanamu taalibe yëpp, waaye bu mu demee ci biir am na yeneen murid yu ko gën a jege. Bañ ko ba ñëwee ci moom daf ne leen ginnaaw gi kat nee nañ ñu juróom-ñetti xasab moo ma tere laal asamaan. Loolu kon li muy tegtale mooy kenn ku tekk dafa wax ak ñoom fa sa xel toll. Ginnaaw gi la nettali taalibe yi ne leen la ma doon yëkkati kat suñ borom xamal na ma ne du ak buum, du ab bant, kàttanu yàlla rek moo ma doon yéege. Daal di jàng aaya alxuraan boobu: alam yaru ila tayri musaxxaraatin fi jawi samaa'i maa yumsikuhunna illa Allah. Xanaa xooli leen picc yi ni ñu tàllale seen laaf yi ci kaw asamaan si. Da ngaa foog ne picc yi ñoo ko téye seen bopp, kàttanu yàlla leen téye. Moo tax Cheikh Moussa Ka ba muy tëgg Sëñ Tuubaa daf ko ne day bind guddi du nelaw, bu jëmm yëpp ne selaw mu dem ci pays bu ne xelaw, bu bët setee mu dinu wax. Day dox ci jaww ne ñanaaw di xool ci béeri asamaaw, lu mu wax ci diiwaan mu ne waaw, ñu ne waaw, muy fol di fol ci lu sax. Xam-xam nag buñ ko waxee dafa am borom xam-xam yoo xam ne ñoom seen xam-xam ci àdduna rek la màcc. Am ñoo xam ne ñoom seen xam-xam ñoom la ñuy tudde ulamaul axira. Fan nag xam-xam bu xóot boobu ma lay wax nga xam ne ragal yàlla moo koy maye, ci lay aare taalibeem ak lu taalibe bi sori sori. Aar gi la mbootum Sëñ Tuubaa mën a aar Bul ko takk mukk ci ne Sëñ Tuubaa ngi ci kaw suuf wala nekkatul ci kaw suuf. Keroog ba ko noppee gis, keroog la la gën a mën a aar de. Soo demee ci Minahul Miskiin yi, xisa boobu yàgg naa ko nettali. Sëñ Tuubaa dafa bind lettre jëme ko ci Sëriñ Insa Diène. Bi lettre bi demee ba Sëñ Tuubaa bind ba muy àgg mu bind Insa, Sëñ Tuubaa bëgg a bind jenn, xel mi dem ci jinne. Mu ne tegg xale bëgg bañ a bind jenn ji. Guddi keroog jinne yi ci àdduna bépp song kër Sëñ Insa Diène, waaye mënuñoo agsi ci moom. Am na benn baaraas bu dox diggante ak jinne yi. Xam nga luy baaraas? Ñàkk bind gi Sëñ Tuubaa ñàkk bind jenn ji mooy baaraas bi tax jinne yi mënuñoo agsi. Mi ngi dégg ni jinne yi di taxoo di dal ci miir bi dox diggante ak jinne yi. Naka la xëy si takk ay bagage am wuti Sëñ Tuubaa, ne ko nag moo Mbàkke, man lu ma jotee ci jinne, tuuti jinne yi fàdd ma biig. Sëñ Tuubaa ne bu xëy leetar bi ne ko yëral foofu mu yër ba mu agsi ci Insa. Sëñ Tuubaa ne ko bi ma bindee Insa, bi ma daata bi may bëgg a bind jenn, sama xel mi daa dem ci jinne, te sama xel mi lu ci rot fa ma bëgg mu dal dañ koy dégg. Mu ne ko law katabtu lafzatan la daroo, su ma bindoon jenn jinne yi dañuy xëy rek ñu fekk ñu fàdd la ci guddi gi, ndax dañuy foog ne dama leen a yebal ci yow ne leen fàddal leen ma Insa. Kon nag suñ borom sàkk na jaam ñoo xam ne ñii saa suñ bëggee wax ak yow, nekk Sénégal nga nekk Amérique, am xel la ñuy waxee yow nga dégg lañ lay wax ci say nopp. Ku ko xam-xam nga ko, ku ko Yàlla xamulul xamoo ko. Yonent sallallahu alayhi wa sallam day nee woon ne ittaqu farasatul mu'min fa innahu yanzuru bi nuurillah. Na ngeen ragal gis-gisinu aji gëm Yàlla. Ki gëm Yàlla dëgg-dëgg, lu mu teewlu ba ne ko jàkk ba wax la ko, soo yóbboo fayee ko bor. Seydina Omar ibnul Xattaab dafa am jëmm ju toog ci kanamam. Omar ne ko jàkk ba yàgg, mu ne ko maas mu ko noo tudd? Waa ji ne ko Jamra. Mu ne ko ibnu man, doomu kan? Mu ne ko ibnu Shihab. Mu ne ko min man, bokk ci ñan? Mu ne ko min alxaraqa. Mu ne ko ay na mas ku ne ko foo dëkk? Mu ne ko alxarra. Mu ne ko bi ay haa ca ban? Mu ne ko bi zaati lazar. Omar ne ko waaxul, boo demee sa dëkk da nga fekk lépp tàkk. Waaja àgg fekk dëkk ba lépp tàkk ba def dóom. Soo seetloo tur yi da nga xam ne lu méngoo la. Gis nga waa ji, xam nga li mu tudd? Omar ne ko noo tudd? Mu ne ko Jamra. Jamra, Jamra xam nga lu muy firi ci wolof? Mooy xalu sawara. Ibnu man, doomu kan? Waa ji bàyyi Shihab la tudd. Shihab xam nga lu muy firi? Ab jumub sawara. Mu ne ko minal xaraka, xanaa ca lakk ga. Lakk ga moom la giir ga bokk. Ay na mas ko ne ko fii sa dëkk? Mu ne ko alxarra. Alxarra mooy tàngoor wa. Bi ay yaxaa? Mu ne ko ci ban ca? Mu ne ko bi saati la saa. Xam nga am na sawara tudd la mu tudd la saa. Omar ne ko jógal, boo demee sa dëkk lépp tàkk na. Mu dem fekk dëkk ba lépp def doom. Kon nag gaa ñooñu seeni xalaat, seeni gis-gis lu mat a ragal la. Soo demee ci Minahul Miskiya bi, Cheikh Ndour Diop Dagana nee na Sëriñ Massamba Diop Sam dafa ñëw fi kanamu Sëñ Tuubaa, takk benn jaaro aqiiq bu rafet. Sëñ Tuubaa di ko xool ba yàgg, mu ne ko Massamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ah Massamba, sa jaaro bi rafet na, jox ma ma xool. Mu ne roseet jaaro bi jox ko. Sëñ Tuubaa ne roseetu jaaroom, ne cas baaraamu Sëriñ Massamba Diop Sam, roofal ko jaaroom moom. Sëñ Tuubaa jël baaraamu Sëñ Massamba roof ci baaraam. Te bu yàgg mu ne ko Massamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xaatamuka haza ahsan, walakin xaatami lahu xasaa'isa. Sa jaaro bi day ci bët moo gën a rafet sama jaaro, waaye secret bi Yàlla bi day sama daal sama jaaro boobee ko yor. Ñu continuer di waxtaan, toog ba yàgg rek am benn xale bu jigéen bu ñëw ci wetu Sëñ Tuubaa naan ko Mbàkke, diw de moo ma yónni, nee na nangam ak nangam. Sëñ Tuubaa ne ko imsi, jógal, jógal, jógal. Ndaw si bañ a jóg, Sëñ Tuubaa jël maraakis bi ne ko ko xër, ndaw si ne bëri mu tàbbi ci maraakis bi, tàbbi ci kàmb. Sëñ Tuubaa ñëw xool kàmb gi, fekk ndaw si bi mu naan Sëñ Tuubaa Mbàkke diw nee na nangam ak nangam, xaalisu ngurdu bi ñuy jox Sëñ Tuubaa moom la ndaw si di wal di ko sotti ci biir kàmb gi, bëgg muy jóg jógaale ko. Sëñ Tuubaa jël maraakis bi di reetaan wut si Sëriñ Masamba Diop Samb, naan ko maa ngi la doon xabaar léegi, gis nga ko sa bët, laysal xabaru kal muayana. Nee woon naa la sama jaaro bi moo yor secret yi. Sama jaaro bi de moo ma wax ne ma ndaw see toog alal ji taalibe yi indi mi ngi koy wëkk ci biir kàmb gi, bu jógee jógaale ko. Kon nag sa jaaro bi gën a rafet, waaye secret bi Yàlla sama jaaro boobu ko yore. Kon daal boo ko seetloo, gaa ñi weddi gaa ñu baax ñoom ñu doo xam fan lañ ko teg. Ndax damaa foog ne ñaari gaay bu ñu nekkee nii toog, ñaari gaay nekk fii toog, ñii roy gaa ñu njëkk ñi, kii ne kii newul ci dëgg, ci bidaa la nekk, kii moom ne cel Nekk ci leen nekk rek, wan ko ginnaaw di jëf di dem. Te gaa ñu njëkk ña, ku ci masaana jaamu Yàlla, léeg-léeg benn miracle feeñ ci yow. Ñaari gaa yi daje, kii di weddi kii, kii weddee moom benn miracle bi feeñ ci moom, ki ñuy weddi moom léeg-léeg la feeñoon ci gaa ñu njëkk ña feeñ ci moom. Koy jàpp ne moo nekk ci dëgg? Ah, Seydina Abu Bakar day bi mu daataan nelaw, nee na soxna Aïcha: su ma faatoo kat, na nga teey ci miraas mi, ñaar ñu góor ngeen ak ñaar ñu jigéen. Aïcha ne ko: ah déedéet, man kay ñaar ñu góor laa xam ak benn bu jigéen na. Mu sëgg ne ko sëggal, mu sëgg, mu ne ko sa tànt ji jigéen la ëmb, bu amee doom jigéen lay doon. Wallaahi ba mu amee doom jigéen la. Te booba day science développé gul nii ba ab docteur mën a teg appareil ci biiru jigéen di ko photo naan la doom ji jigéen la wala góor la. Waaye bëti baatinam yooyu rek ci la jàkkaarloog yéen ba xam ne jigéen. Seydina Omar day toog ne taxaw na ci minbaru yonent bi di xutba. Saariya nekk ca suufas Iran Nihawand. Omar nekk ca Madinatu Munawwara naan ko moytul doj bi, di seen soldaar yi jaar ci montagne doj di doj bëgg leen a song. Omar nekk ca Madina, bëti xole bi di jàkkaarloog moom. Yaa saariyatu aljabal, yaa saariyatu aljabal. Ba fi gaa ñooñu bàyyi koo day, suñu gaa yu baax ñii day, Sëñ Tuubaa de, gis nga li ma ne ci nett li léegi la daan feeñ ci gaa yu njëkk ñi day, ci ñoom suuf yank yi lay feeñ. Wahabi yoon yii ak weddikat yi nag, ñoom gisaguñ benn secret Yàlla feeñ ci ñoom. Am na benn naar bu ñuy wax Abdullahi ibnu Salaam, bokk ci Banu Tàndaxa, dafa ñëw siyaare si Sëñ Tuubaa, taalif genn xasida. Ca bopp xasida ga man ko naan: la in fuqta kullal awliya mutaaxiran fa xayrul baraaya fil xuróonil awaaxir. Nee na ko: yow Sëñ Tuubaa, su fekkee ne da ngaa mujj ci mboolem wàll yi gën leen, jaaxaloo ma, ndax sa sang ba di Rasulullaay moo mujj ci mboolem yonent yi gën leen, moo waral yow it nga mujj ci mboolem wàll yi ba noppi gën leen. Cheikh Abdoulaye moomu moo ñëw siyaare si Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko: Abdoulaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko am naa fi xasida goo xam ne ku ko mokkal Munkar ak Nakiir yu soxor yooyu nga xam ne seen morom yi malaayika sax dañ leen a ragal. Taalif naa xasida goo xam ne ku ko mokkal du ñu la laaj ci biir bàmmeel. Naar bi ne ko: laa ilaaha illallah, ayna hiya? Tudd naa seetlu Yàlla, Yàlla rek mooy buur, ana xasida gi? Sëñ Tuubaa ne ko demal laaj ko sa mbokk mi yow Mamadou Lamine. Mu ne ko Mamadou Lamine, ana xasida gi? Mu ne ko bëcc ci kanamam, mu ubbi, mu fekk muy jaawartu bil furqaani rabbiyal mu'in malaktu nafsiya wa léegi naar boobu xissa bu doy waar mi ngi ñuy feeñ ci moom, jombul Yàlla def mu nekk mu jël lu waxtaan wi. Naar boobu Abdullah ibnu Salaam, diggu bëccëg nelawul, dajantul dara jàpp ko, mu ubbi kaamilu alxuraan di jàng waqafam. Jekki-jekki suñ borom ne gaa yi kaamil bi fi muy jàng, ñu won ko alastu bi rabbikum bi fa suñ borom dajalee ruu yi naan leen alastu bi rabbikum, xanaa du ma seen borom? Suñ borom delloo ko foofee, muy xoolee nii nelawul jàkkaarloo pay. Nee na mu seen yonant yi di ñëw kenn par kenn, yonant bu génn ak sa mbooloo, yonant bu génn ak sa mbooloo. Nee na ba mu gis yenn jëmm joo xam ne ji du yonant, buñ nee tëll li ko topp ci mbooloo fees na asamaan seeg suuf si. Nee na mu ne ma kookan la Abdullahi? Nee na ma ne ko man la kay. Mu ne ma xam nga man a kan? Mu ne ko yaay kan? Mu ne maay Ahmadou Mbacké. Nee na mu ne ma delluwaatal ci biir pays bi, nee Yàlla na dolli li ma jox, ndax li ma topp dafa bari, li ma jox doyu leen. Ne ko soo delloo ba waxal ma Yàlla lii, suñ delloo àdduna danaa la defal nangam, danaa la defal nangam, danaa la defal nangam. Nee na ma dugg ci biir pay ba jot li ndigalam loolee suñ borom. Nee na ma seen ñuy tibb di ko jox, di tibb di ko jox. Nee na ba ma dégg Sëñ Tuubaa ne yow Yàlla doy na, doy na, doy na, hasbi, hasbi, hasbi. Xanaa kooku kon ko ànd ak moom, bu fekkee ne sellal nga ci jubal, sa xel war naa dal. Li sa problème kay mooy na nga fexe ba nekk murid saadix rek. Waaye bépp murid bu sellal àgg ci Yàlla la ñuy wax, waaye texe ak mucc àdduna ak alaaxira moom kenn sikki sàkkaatu ko. Kon mbokk yi, foog naa ne exposé bi foofu la war a yem. Li ñu bindoon xam ngeen ne bari na, waaye fan yii incha Allah, waaw, tubarkal.
Jërëjëf sëñ Saliou.
Waaw, fan yii xam ngeen ne xeeti waxtaan yi dafa bari, lu war a mën 4 fan Yàlla bis bu nekk yaa ngi ci waxtaan. Loolu moo waral jàpp na sama baat, jàpp activité bi nga xam ne moom laa doon war a am. Kon xanaa ngeen baal ñu, ndegam waxtu jàngkat bi war a jël jot na, ngeen may ñu tuuti rek. Su fekkee ne dafa am tuuti ay laaj ñu tontu ci suñ kem kàttan, waaye suñ bi nga baal ñu tuuti ñu ñëw. Asalaamaaleykum. Rafet muy laaj ba xam loolu aay na wala dara nekku ci. Xale bi ah, lislaam moom ku nekk xam.
Ñu rafet. Waaye nag taaru lislaam tamit dafa am limite. Lislaam bi mu ñëwee dafa tëral ay xawaaniina, muy ay luwaam, defar constitution boo xam ne bii mayul jullit bi mu jéggat ko. Lislaam may na jigéen mu takk ceen, may na jigéen mu takk lam, may na jigéen mu takk jaaro, may na jigéen mu takk wurus, may na jigéen mu takk or. Góorub lislaam nag, lislaam am na takkaay bu mu ko may, waaye dafa limité. Takkaay bi lislaam may góor mooy luy tolloog 2 dërëm, mu def ko jaaro, takk ko ci baaraamu sànnikaayam bi wala baaraamu ndombo. Baaraamu ndombur la tudd bii. Baaraamu ndombur bii lañ la may nga takk ci lam, nga takk ci bopp ab jaaro, jaaro boo xam ne bii bu mu paase 2 dërëm la yaay bi. Waaye góorub lislaam araam na ci moom mu takk ab lam ci loxoom ak lam bu mu mën a doon. Moo xam lamu bi nit weñ bu ñuul la, ñu naan la day faj tooxoor, loolu waxu seytaane la. Sallallahu alayhi wa sallam nee na weñ bu ñuul waa sawaraa koy takk. Góorub jullit du takk lam ci loxo, du takk palaat. Jullit araamal nañ ci moom mu takk ak ceen ci baatam, araamal nañ ci moom mu sol suwaaf, araamal nañ ci moom mu wat boppam, wat genn wàll gi bàyyi genn wàll gi. Booy wat na nga wat lépp, wala booy wàññi nga wàññi mu maase, waaye wat lii ba mu nekk ab nel, li ci des nga bàyyi ko mu ne tong ci kaw, nur lu kenn xamul, loolu araam na, ab jullit waru koo def. Léegi nag kon jullit bi, loolu laa amoon lu ma tontu ci laaj boobu. Daganul ci jullit mu takk ay ceen bu góor, ndegam góor la. Daganul ci moom mu takk ay lam, daganul ci moom mu takk ay plaque. Su fekkee ni jullit bu jigéen bi tamit dañ koo may takkaay googu, waaye am na col boo xam ne bii tere nañ ko ko. Jullit bu jigéen bi araamal nañ ci moom mu sol mbubb moo xam ne baat ba dañoo yett baat ba bàyyi mbagam di feeñ. War naa jël am morso laxas ko ci baat ba, mën na koo teg ci boppam sax ba wàcc ba aw loosam bañ a feeñ. Sant nañ ko bu mu sol yére yoo xam ne dafa seere ci aw yaramam ba bu la rombee nga xam ni aw yaramam bindoo. Tere nañ ko mu sol ay yére ba noppi xar ko, ba la rombee di dox aw yaramam di génn. Araamal nañ ci moom tamit mu sol loo xam ne dafa gàtt ba saa su dee dox lenn ci aw yaramam di feeñ. Mu ne day laaj ma xamamaatam xat na xaan nufuusa wali siwaaye saako wa tanfiisa. Bayit woowu di Sëñ Tuubaa moo ko wax ci xasida gi ñu ne moom la mujj a taalif ci dundam, muy xasida bi ñu tudde Xaatimatul Munaajaati bil Xatti. Dafa wax ci bayit bi nee na dee gi nga xam ne bakkan buy dund dana la jublu si, Yàlla faral na ma dee googu dana jublu bakkan bu mu mën a doon, waaye sama bakkan moom dee du ko jublu si. Loolu nag xam ngeen ni temps bi dafa xat, duñu ko may, waaye dee gi nga xam ne daañ ko fegal nit ku baax, ñetti xeeti dee lañ. Dee bu njëkk gi mooy gi Alxuraan di wax: wala tahsabanna lazina qutilu fi sabilillahi amwaatun. Bul foog mukk ne saxaaba yi nga xam ne ak ñi dul ay saxaaba sax ci xeexal lislaam ba faatu, ni nga leen xoolee ñu faatu, bul foog ne dañoo dee. Ñu ngay dund fa Yàlla, deewuñu, Yàlla mu ngi leen di wërsëgal. Ndax ku nekk xam ne jëmm ji nga xam ne wan na ginnaaw jabaram, wan ginnaaw doomam, wan ginnaaw këram, wan ginnaaw alali addunaam, jël bakkanam jaay ko Yàlla. Inna Allaaha ashtara minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna. Gaa ñooñu ku nekk xam ne boo leen xoolee foog ni dee nañ fii ci àdduna yi, ñu ngi dund dund bu neex ko suñ borom. Loolu mooy njàlbéenu dee, dama koy tënk rek nag laaj bi. Loolu mooy njàlbéenu dee bi nga xam ne suñ borom dana ko fegal gaa ñi nga xam ne jege nañ seen borom. Ñaareelu dee bi nga xam ne suñ borom dana ko fegal nit ku baax mooy jëmm ji nga xam ne dafa jublu wan ginnaaw àdduna, jublu boromam, soobu yoonu tasawuf ba mujj dee. Xeeti dee yooyu nga xam ne yii nitu tasawuf danañ ko wax, ñeenti xeeti dee yooyu: dee gu weex, dee gu weex, dee gu ñuul, dee gu xonq. Gis ngeen suñu baat bi wax naan: amantani hatta daxaltul barzaxa, yow Yàlla rey nga ma ba tàbbaloon ma barzax. Ay xeeti dee la yoo xam ne gaa ñi gëm Yàlla ñoom xam nañ ko. Balaa dee di ñëw di leen rey si, dana fekk li dee doon rey si ci seen bakkan fekk rey nañ ko ba noppi. Ku nekk xam na ne waa ji nga xam ne dafa dee ci toolu xare, dañ koo dóor jaasi mu faatu benn yoon. Waaye jëmm ji nga xam ne bis bu xëyee ren bakkanam juróom-ñaari yoon wala 17 yoon la ko bakkanam laaj mu safaanoo moom, fu mu toll di xëy sa bakkanam, kooku mi ngi dëkk ci rey bakkanam. Kooku mooy ñaareelu jëmm ji nga xam ne moom tamit suñu borom fegal na ko ak dee, nga xam ne waxtu woo xam ne àgg na ci wusool, dem ci fanaaw, ba dem ci tëmkiin, ñetti xeeti fanaaw yooyu, ba def tanazul ba àgg ci baqaaw.
Kooku Yàlla fegal na ko dee, ku ca àggul nag mënoo xam nu mu demee. Ñetteel bi mooy jëmm ji ñu fegal dee, mooy maqaama mi gën a kawe ki nga xam ne dafa àgg ci sirul masuun. Boobu sëñ Ba yoo naan axfaaliya siral masuun laahu xubban wala ilaha illa laahu. Jëmm ji fa toll nga xam ne dañ koy defal xurriya, dañ koy libéré, goreel ko. Noonu sëriñ bi waxe de: yaa maalikal mulki li wasaftu duuna jawan fil mulki wal malakooti dahra yàllaahu. Jëmm ji toll foofu nga xam ne yëgatul li doomu aadama yi nekk, nga xam ne dundam jëpp iid la, nga xam ne Yàlla toppatu ko bàkkaar, jëfam jëpp nga xam ne saa su jullee benn rakka mooy gën a foor àdduna bépp di jullee ndoo ba saa taxaw, benn rakk bu mu julli moo koy gën a foor. Nga xam ne jëmm jooju yëgul bi muy toxoo àdduna ak ba muy dem alaaxira ak ba ñuy taxawal saa, ndax nuur na ci jëmm suñ borom yi, di naan ci leer Yàlla yi faw te dootu ko génn. Kon ci ab tënk loolu laa amoon lu ma tontu ci laaj boobu. Barqul Aswad moom jamono yonent Yàlla Moussa la woon, mooy bi nga xamee ni bii yonent Yàlla Moussa, bi nga xamee ni bii yonent Yàlla Moussa ànd na ak bànnoo Israël, ñu dem di def baaw naan, te suñ borom wax ne ko du ma la nangul, ndax gaa ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow seen xol yi daa wow koŋ, li ñuy wax nekkul ci ñoom. Kon nag bu ma ñaanee du ma leen nangul. Am na sama jaam nag bu tudd Barqul Aswad. Barqul Aswad, saa soo ko gisee, saa su ma ñaanee danaa wàcce sama mbokk yi. Moussa bi ma tasee moom fekk mu nekk nit ku ñuul, suuf saa ngi tax rip ci ab dënnam ba barax ñaanee ci ab gàttal daal Yàlla dafa daal di taw. Loolu laa mënoon a tënk tey ci laaj boobu tey. Mu ne day laaj, xanaa benn laaj bi rek la ñuy tontu ngir nag jébal leen kàddu gi nga xam ne. Léegi mu ne day laaj Zul Xarnayni. Zul Xarnayni nan la tudd? Zul Xarnayni, soo demee ci mu arrixoon yi, ñaari wax lañu wax pourquoi ñu tudde ko Zul Xarnayni. Benn bi dañu ne dañ ko mosoon a dóor jaasi ba mu nekkee xale, jaasi ji naan ci biir bopp bi ba def benn liggéey bu xóot. Loolu def benn liggéey nag, bopp bi def benn ŋaal fii, def benn ŋaal fii, loolu mu ci mel ne ay béjjën, ñu koy wooyee Zul Xarnayni. Ñenn ñi ne li waral ñu tudde ko Zul Xarnayni mooy dafa dundoon ñaari siècle, ñaari génération yi mu boole woon dund ko, loolu moo nekk moo taxoon ñu tudde ko Zul Xarnayni. Ñu ne déedéet, li waral ñu tudde ko Zul Xarnayni mooy nguuram dafa matale woon penku ak sowu, loolu moo tax ñu tudde ko Zul Xarnayni. Lenn lu ci mën a doon nag, jotaay bi comme dafa xat tey, lenn lu ci nekk dama koo tënk, lii laa ci mën a tontu tey. Jombul bu ñu Yàlla wanelewaat ci beneen jotaay ñu tontu ci leneen lu gën a mën a yaatu. Xanaa nag ngeen jéggal ñu ba beneen yoon. Ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi, xam ngeen ne fan yii yëpp lu war a mat 4 fan Yàlla guddi gu nekk nga nekk ci conférence. Suba fi ñu toll nii ci nii lañ nar a fanaan. Loolu moo ma jàpp ba gis ngeen kàttan bi ma daan am ak cawar bi ma daan am ak njaxlaf ji ni ma waroon a exposé dem ci Yàlla may mu boobu kàttan ren. Waaye xanaa beneen yoon bi Yàlla mayee ndaje ñu gën a mën a sawar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon ñu jox jàngkat bi.
على محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. أصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم فيها خالدون. إليك يا خير البرية السلام، خديمك الذي كويته الملام، صلى عليك أبدا مع السلام في الليل والأصحاب ربنا السلام. أست مقاما، أست مقاما، أست مقاما دونه كل مقام. يا نور كل عابد سام مقام. أنت الذي أخرجنا من الظلام بك للنور من هداك بالكرم. بصرك الجميل يا خير إمام، بصرك الجميل يا خير إمام، بما